Jërëjëf mbokku internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel saa su ne, ñu ngi am mbégte kon àndaat ak yéen. Yaakaar naa ne balaa boobu tam ni ñu koy defee saa su ne, ñu ngi nuyu kilifa diine yëpp, di nuyu kilifa aada yëpp, di ñaanal way dawlu yëpp Yàlla yërëm te xaar leen àjjana, di ñaan ñu tëdd si loolu hôpital Yàlla fëgg seen bopp. Waaye dañ fàtte mukk ñi nga xam ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu leen ñaan suñu borom dimbali ba dellu saat si biir, ndax njumte du wees sa dessin nag suñu borom moo koy sàkkul boppam. Ñuy ñaan suñu borom mu dellu si waat jàmm ak salaam ñoom ñoo ñooy détenu yi. Waaye ñu ngi nuyu diaspora bi yëpp, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm ba dellu saat ci biir, ndax tukki neex na lool waaye ñibbisee ko daax. Mbokk yi, tey ñu ngi waat fi nga xamante ni yaakaar naa ne mooy diggante Gunaas ñetti mbaar wala daan fekk fi benn xale boo xamante kenn dootu ko laam-laame ci làmb, ndax diggante mag Mamour Fass kenn du ko fàtte. Waaye takkusaan yu bëri bëri na ko fii nga xamante ni mooy ca ki nga xam ca arène nationale, muy kat muy Caat bu Waalo. Bu ne Caat bu Waalo, xel dina dem si nga xam ne mooy écurie Waalo. Waaye diñ ne Caat bu Waalo tamit, xel dina dem si li nga xamante ne nii mooy ndaw ñi nga xamante ne ni ñoo boor ci ginnaawam, comme ni ñu koy waxee si muy yaakaaru ndaw ñi. Kon Caat, maa ngi lay
Auzu billah, bismillah, inna wa yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaan suñu waajur góor suñu borom yërëm ko, di ñaan suñu waajur jigéen fi des suñu borom bàyyi ko ba mu fekk njëriñ njaboot gépp. Di la nuyu bu baax a baax a baax, Babacar, naan namoon naa la. Di nuyu fi ma fekk fi may defee émission bi, muy sama kër goro Baye Dieye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan suñu borom guddal fanam, wëral li cëram. Di nuyu sama grand papa sa état naan ko taxawoo nga ma côté bu ne. Sama grand papa sa état, maa ngi koy nuyu bu baax, naan ko taxawoo nga ma côté bu ne. Sama grand papa moo ngi siy jàpp bu baax a baax a baax, li mu si war a jàpp moo ngi siy jàpp saayiran wa baatinan, moo ngi siy jàpp si moyenam, si dooleem, si kàttanam ak lépp. Grand papa maa ngi koy siyaar baax, di ñaan suñu borom mu yokk xéwalam. Di ko nuyoo sama yaay Amee Ngom noonu, waaw. Di ko ñaan it suñu borom guddal seen fan baax. Di nuyu képp kuy supporteru Thiat bu Waalo fi mu nekk. Sama bras droit ndongo mu sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimul Axlaaq, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sëñ Talla mu sëñ Modou Bousso Dieng, ay ziar ñëpp. Di nuyu sama was la sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimul Axlaaq, waaw.
Mais Thiat bu Waalo, bu ñëwee si li nga xamante ne mooy saison ren bi, gis nga saison bi débuté na. Daaw nga bëri saison, yaakaar naa ne bëri nga si yàkkal mu nduur su ma juumul, wala su ma si juumul Mamour, bëri nga si ak Mamor Fass nga ma jëm anam far Kalmu Ndour, bëri si ñaari combat. Gis saison ren bi ibbi, gis ni saison bi débuté, noo gisee?
Waaw, saison ren bi ubbi na, ñoo ngi ñaanal mbër écurie Waalo yi si am combat yëpp. En attendant suñu borom may leen ndam. Ñaamu ndaw mooy bëre le 22, moom ma am bu ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ndam sedd guy. Di ñaanal Alioune Seye numéro 2 mu si war a mu war a bëriwaat ak Mathia Perela ak Lac de Guiers numéro 2. Ñu des écurie bi ak Caatu Bawol, ñooñu war a bëree, ñoom Caatu Bawol ñooñu des, suñu borom defal leen ndam bu baax a baax a baax. Ak Bougane Gueye Dany ak Moudou Sa Jaxaay, ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax, ak mburu géej waay yëpp yu war a bëri, Yàlla na suñu borom may ndama, waaw.
Mais saison bi nga gis ñu débuté comme ni ko waxee mu débuté, bu njëkk dañ daan gis ni combat yi nga xam ne mooy combat jànk yëpp ci digg saison bi daan bëree. Ren ñu gis ni combat yi mu débuté ay combat yoo xam combat jànk, combat espoir. Yaakaar naa mu ngi débuté ci combat bi, mu ngi ubbee ci diggante mooy Gora Sock, Mama Lamine. Barki Demba Ndiaye, Ada Fass Zoss, Baba Ndiaye bëri fi Albarka Kayre, nga gis ko, nga gis ni mu débuté nii.
Waaw, làmb instant bi làmb yi daa manqué ay combat jànk de, combat jànk yi tax ñu wax. Booy ñoo fi tàppe di dawante seen biir rek, waaye boo xoolee Baye Mandiaye ak Albarka rek, combat jànk boo gisee da ngay gis bëri bu rëy, gis xeex bu rëy. Waaye làmb yi des yëpp da ngay dem stade xam ne kii mooy daan. Ñaar ñooñu ngay bëri nga yóbbu stade xam ne kii lii làmb jànk la, ay adversaire taille, ay làmb jànk la. Waaye làmb yi des yëpp da ngay dem xam ne kii mooy daan. Waaw, làmb jànk kay buñ koy wax xale xale yi wow kongu wala mag ak mag. Waaw, làmb jànk des na fu ne nii de. Li tax ñuy wax it boo nee làmb jànk kay am na combat yoo xam ne ñoo nekk si kanam ni, waaw, yooyu ay làmb jànk lan yoo koŋ, waaw.
Noo gisee CNG bi teg règlement bu bees bi nga xam ne nee na léegi benn bitéel mooy dugg ci biir?
CNG waxu ay benn bitéel, li mu war a teg tey defu ko de. CNG li mu war a def la defut. Ay benn bitéel ak ñaari bitéel yooyu yëpp garaawut. CNG jëm boobu moom moo am war a am VAR, nekk professionnel. Benn ngoon 150 millions mbër rek leen ko fi fay. CNG si jëm boobu, arbitre si géew bi, ku ne war di takk micro, am dem si plateau bi, am seen taawul bopp, du ralentir jël yi di ko joxe, nekk professionnel màgg. CNG bi loolu la, loolu mooy seen farata bu gën a mag, loolu la. Ay benn biteel ak ñaari biteel, mbër mun naa xëppoo si biti sax ñëw bëri, loolu garaawut. Waaw, mbër mun naa xëppoo si biti rek nga xam ne ciblé koy dugal si géew bi, loolu garaawut. Loolu pour yàggal préparation bi, wàññi pour lamb yi bañ a guddee rek. Waaye lu si ëpp solo moom mooy ñuy takk micro, am seen VAR di seetaan. Waaw, ndax làmb moom bëre ba pare daan ba pare demaat di dugal recours dafa metti, waaw.
Mais bu ñu gisee ni nga xamante ne nii mooy, yaakaar naa ni ñaari carrière Caatu Waalo, mën nañ jàpp nañ ni bëri na ay moromam, bëri na sax ay yenn ay ñenn ci ay magam.
Ñu gis ne nga jëloon so Kalma Ndour, mu toogoon yàgg bëriwul, nga jël Kalma Ndour. Ñu jógee fa, nga jógee foofu jël Mamor Fass, soit yooyu lu ko waral?
Waaw, boo xoolee may bëre Kalma Ndour comme nii la demee rek, da ngay daan say morom bañ laa jël. Ndax làmb ji, lu may wax chaque jour rek, ay tàppat ñoo fi njëkk, ñoo fi nekk, bari nañ bay bëgg a dee. Bu dee bëre moom, man maa fi nekk booy mu njëkk bëre mag, man maa njëkk daan ñagas. Kon su ma neexoo ma taamu na non, ñagas laa daan, ñagas moo daan ay daam seen daan ñu fi daan bari na, daan ay ngel jonn. Xam nga ñagas bi dee ja booy ës, ñagas fi gënoon ës, te man maa daan ñagas, damaa wëlbatiku bëre ak Ama Malika ngir bëgg combat jànk. Léegi làmb da ngay gis benn booy bi fi daan mag, yaakaar na yegg na, moo tax làmb ji kale. Te suñu morom yi nekk fi ñu war a bëri ay làmb jànk yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ay Bulldozer damaa war a bëri ak moom, Bulldozer caat bu waalo, làmb war koo mën a bañ. Waaw, war koo bañ.
Mais dañu fi doon dégg ay rumeur sax sa combat am na ku koy tëgg, benn promoteur, du ma tudd turam nag, mais doon na fi tëgg, doon na fi dox sa combat grand combat.
Damaa wëral ba sonn, ku mu seete mu bañ. Ma ne ko nag wax dëgg fa yàlla, am na loo xam ne ma si gàddu àq quoi. Boo amee mbër yi la bëree grand combat, ñaari mbër nga wax dëgg fa yàlla nga jox leen quoi, ndax bu ma la tardeel am nga si man yéene. Pape Sarr maa ngi koy nuyu bu baax a baax, am na si man yéene, am na si man mébét, waaye jaam ak pexem yàlla ak dogalam. Am na yéene bu baax a baax pour mu bëreel ko journée, waaye problème de adversaire la am, day seeti adversaire. Jour ba mu nee ma jënd naa 12 000 crédit di woote sax, mënuñoo nangu ay ree ma jàpp. Waaw, kon kay affaire damay toog di xaar yàlla rek, maa ngi arrêté xaar yàlla rek, di xaar yàlla, lu jot yomb incha allah.
Mais mën nga ñu ñëwal si combat yi di nga bi nga bëree digganteem ak Kalma Ndour ak digganteem ak yaa ki nga xam ne mooy Mamor Fass? Dañoo gis ni beneen caat bu waalo digganteem ak Mamor Fass, sa digganteem ak Kalma Ndour, ñu bëri nee na excès de confiance ak ñàkk naw la woon Kalma Ndour moo tax nga jëloon si défaite. Ñu gis ni nga ñëw yàgg Mamor Fass, ñu gis beneen xaru kanam, ñu bëri naan caat bu waalo bi ban caat bu waalo bi ñu ko gis digganteem ak ñagas 2, gis nañu caatu waalo bi ba muy débuté carrière am, caatu waalo boobu lañu gisaatoon.
Waaw.
Mamor Fass moo tolloo noonu wala lan la?
Erreur moom Erreur moom waratul erreur.
bis bi.
Maanaam luy topp sama ginnaaw dafa bari. Ba pare booy su ma amee combat duñ lekk, duñ naan, seen activité yëpp la ñuy bàyyi. Mobiliser stade du ba mu fees. Kon man erreur waratuma. Maam waratuma ma booy waratuma pardonner si dara, waratuma def erreur. Moo tax su may bëri dama siy def sama fulla ak sama jom ak sama ngor. Man su ma waanul kenn mënu ma, su ma waanewul lekk kenn mënu ma. Arbitre ni prix rek ma def sama fulla ak sama fayda, ku ma si jàpp nga ñu lëng la nga ñibbi. Waaw. Waaw, ku ma ci jàpp balaa nga xamuñ jox ma booy yi ñuy coow ñuy lapp lapp fi, ku ma ci jàpp naa la sunq de, suqi ba doo naaw de. Waaw.
Sa combat yaag Mamor Fass, nuñ ko préparé, nuñ ko préparé?
Waaw, dama kaa pare physiquement, moralement, ndax man chaque jour maa ngi doon entraîné, état bi laa maintenir rek, kon ne samay entraînement. Adversaire yi ñoo bokkul quoi. Kee 120 kilos la, kii boo koy calculé ay 100 kilos, da ngay maintenir état de forme bi rek, doo kiiwaat dara. Physique, endurance, ñëw taxaw bëre dem sa yoon. Waaw, ay loolu du combat quoi, comme ay yooyu noonu nga may wax. Man làmb jànk laa bëgg woo koŋ yooyu noonu.
La nga jàpp ni sama mooy làmb jànk mooy?
Waaw, bari na, man ñi ma war a bëreel dafa bari ci kaw.
Ñan?
Du ma fi laajati benn booy di ko muy fuuy ah. Booy damaa wax bay bëgg a dee, booy boo fi wax mu dem toog këram, ventilateur yi ubbi ko mu ruux. Amatuma ko ma fi laaj kay di la may bës.
Laaj du may buzz, mais am na ñoo xam ne ni ay amateur lañ, ñii ay soppe caat bu waalo lañ. Xam nañ ñooy combat bëri.
Fu mu ne nii yow xam nga ko, yow sa jëmi bopp. Koo fi seet ci mbëri dañoo ragalante, ku ne xam na ku la mën. Man rek maa fi toog seul caat bu war na aw ma xaritu mbër, ñëpp laay bëreel, xaa leer na. Tout ku sama coach su bëgg bu nu d'accord rek ma bëri, amul keneen ku may moytu, aw ma xaritu mbër, ñëpp laay bëreel.
Ñëpp ngay bëre.
Waaye kër gi di bara courant ñëwagul, ndox ñëwagul, teel a ñàkk bàyyi mer bi mën a ba sonn ngaan ma ni man ñëpp laay bëreel. Il est l'heure mer bi am clim, man damaa fee bàyyi benn booy tout. Man lu
Am combat boo xamante ne nii amateur yi ak promoteur yi ñëpp dañu ko bëgg. Sa diggante Kaw Gourdin, Kaw Gourdin barki démb jël naa ko, mais moom nee na caat bu waalo ñi ma daan moo gën a ës caat bu waalo, ñi ma bëreel caat bu waalo bëriwut ak
Wala man ñi ma daan ñoo gën a ës Kaw Gourdin, man ñi ma daan ba ci Kaw Gourdin yoon bi ma jaar ba ci Kaw.
Mais diggante ma ndigal barki démb
Bu benn bu dëgër la am géewaay pan si daa njëkk daa gën a muus caatu baay caatu Daawda Fall, da kaa gën a muus, daa gën a muus Baye Ma Njaay.
Ah, mais ñoom ñoom ba mu leen di daan moom géejaay mu du ko lëmbee.
Gën a muus, da leen a gën a muus Kaw Gourdin, man damaa gën a muus, man ëpp ma xel, gënu maa muus benn côté.
Ni ngay waxee nii Baye Ma Ndiaye doon na waxee ni mel.
Naa ko daan ba mu ñibbi doog di Bokkuñu de.
Thiat Daouda Fall doon na waxee ni mel.
Bokkuñu maag booy yi.
Ndigal sax waxee na nu raw noonu.
Bokkuñu ma ak ñoom de, chaque jour moo la man bokkuñu ma ak booy yi. Yàlla doo dogal man damaa juddu bëre, man damaa juddu ñu ngénte ma dem bëre ji, amul leneen moo tax ma ne bokkuñu. Boo jégee yàlla muus mën ngaa tolloog nit day mu ëpp la capacité, Loolu la ñuy wax jiitu si làmb. Waaye du comme ay taayu ay gabari daa gën a muus booy. Boo xoolee ay jël la mag la leen di daan sax. Xaaj ci dóor ñaar rek yooru si suuf. Fël leen wala mu def leen loolu. Loolu man bu ma ko defee ma dugal ko top 10 de, du dugg 5 sax, 10 lay dugg.
10 lay dugg.
10 lay dugg kay, du dugg 5 de.
Jox na avance kaw gu li nga jëm.
Kaw ñemewuma, damaa seetaan may bëri nii mu jàkkaar ak man benn ak budul ñaar, damaa ñemewut. Tournoi bi ki Efra Rouge di daan ba mu jëlee jeune, man maa daan Efra Rouge, xanaa loolu leer na.
Efra Rouge di daan.
Ba jeune bi dem waate. Man maa daan Efra Rouge mi ko daan tournoi boobu, kon kay loolu ñemewuma, loolu kay yàgg naa di ko wax.
Sa digganteeg Bulldozer, yaa wax léegi-léegi Bulldozer muy koo xamante ne nii lamb la ko bàyyi xel Bulldozer.
Dimbalee rek dama leen daan mbapat. Arène nationale daan naa ko matul 10 secondes.
Bulldozer men.
Arène nationale laa ko daan matul 10 secondes. Man li may wax day leer, man booy.
Arène nationale ak bëre dóor bokkul de.
Bëre simple la gën a metti bëre dóor nag, ndax bu ma xàccee mën naa siggi sax ma jàpp ko daan ko. Yàggul, yàggul.
Ñu ngi évolué si bëre dóor, bëre bokkul ak bëre dóor.
Ñooñu xam bukki xam na kër gu bëri xaj.
Bulldozer moom bokk na si gën a naqaree bëre si làmb.
Yée, man fu mu ne nii man Zos na ma may sens. Fu mu ne sama plan de carrière, Zos na ma may sens, moom laa bëgg a bëreel Zos. Man Caat bu Waalo maa ngi lay ñaan sens, wala Moussa Ndoye, wala Jam Thiéri mi fi të. Jam Thiéri maa ngi moom yam, dañoo am ay problème adversaire. Nan ma jox Jam Thiéri, Jam Thiéri sax laa gën a soxla ndax làmb adversaire de taille la.
Jam Téeri moom gone Kayaar gi moom daal.
Man Caat bu Waalo maa soxla Jam Thiéri. Sama ménageur moom mooy dégg Jam Thiéri bu dee ni koy wër adversaire, ku koy mën di wëral adversaire, man Caat bu Waalo maa ngi toog di xaar.
Jam Téeri mel.
Pare naa pour bëre ak Jam Thiéri bu Kayaar.
Dafa mel ni ngay waxee nii dafa toog maanaam comme ni nga waxee nekk à l'aise.
Di matin di soir. Damay entraîné de, ay bii jàllo di yëkkati seen alal dama jox, su ma ñàkkoon ni damay dem jubali foofu léegi mu jox ma bii jàllo ak ñoom Cheikh Ndeye Sarr. Cheikh Ndeye Sarr di yëkkati alalam di ma jox nga may lii. Jam Thiéri bu Kayaar laa soxla léegi, soxla ma yu noo yooyu, maag Jam Thiéri laa bëgg. Du jandeer am nañ promoteur, nan ma seet ma bëre ak Jam Thiéri.
Léegi daal jàpp nga ni jandeer ñoom am promoteur, ñu ngi bëre jam
Waaw, léegi Jam Thiéri laa soxla, soxla ma benn booy fii, bëriwuma ak sax booy, Jam Thiéri laay bëreel sama morom. 50-50 moom laay bëreel, xanaa leer. Laaju ma benn booy, Jam Thiéri laay laaj bu Kayaar.
Jam Téeri kay dina la dégg moom.
Waaw, moom laay laaj. Daa am problème adversaire comme man kay, nañ ñu boole ñu bëre.
Ah, Jam Téeri de barki dem moo Njaay moom seen mook Amet dem fii moom si arène nationale. Moom nee na moom képp kuy wax moom na ngay wax, da ngay wax rek, waaye bu ñu tëjee barrière yi moom.
Man de maa ngi ni adversaire am taay la am, te buñ tëjee barrière tamit moo xam ne basi góor a koy bay rek. Waaw, affaire mbaxalu xeer rek, njëkk a sóor taxut a mujjee yàq de. Waaw, aw ma lu may moytu ay Jam Thiéri rek ñooñu, man lu may moytu, man su ma nee ragal dañ maa war a jël rendi xatit su ma ragalee.
Mais yaakaar naa ne Waalo jëm si ay bis yu am solo di comme ni nga ko waxee sànq, ñaa bu ndaw war cee bëreeg Buur Siin, ki nga xamante ne nii yaakaar naa ne mooy seen, mën naa ne sax mooy seen doyen, muy Alioune Seye 2, war a jëm bis bu am solo digganteem ak Modou Anta. Xam nga combat yu bëri am biir Waalo, préparation bi noonu lay waajee dem.
Waaw, préparation bi ñoo ngi waaj ñi xàccandoo dóorandoo bokk ndey bokk baay, di xam ne Waalo ren ay combat soog la am, ay combat capital la am. Boo xoolee làmb yëpp ay combat capital la. Ku si mel ni Ñaamu Ndaw Buur Siin combat soog la, Mathia Perela combat soog la am mook Jacob Balde, loolu combat soog la. Alioune Seye 2 Modou Anta combat soog la. Lac de Guiers Siteu combat soog la, ndax mbër da kaa may loxo, kon combat soog la. Waaw, la rek combat yi am yëpp ay combat jànkal, amul benn combat buñ ciy kii. Moo tax ñëpp a ngi kontaagandoo di xàccandoo dóorandoo di ñaan suñu borom mu may ñu ren ñu jël pay Guédiawaye sa kanam.
Mais est-ce que yomb na tamit, facile na combat bu ngeen amee combat yoo xamante ni combat yëpp nekk ay combat yu mag, combat jànk, combat yu am ampleur, nga bëgg a préparer ñooñu ñëpp, est-ce que facile na?
Looloo gën a neex, ñëpp ay bokk préparation am compétition ni ñun mun xàccandoo dóorandoo écurie Waalo kenn mënuñu. Buñ xàccandoo rek boole xol yi doon def benn say écurie Waalo, buñ xàccandoo muy mag muy ndaw ñu dóorandoo lu ñu soxla jëli ji ko. Kooku mag ñee ko fi ñaan bàyyi ko fi. Moo tax combat bu ñu soxla ba ñëpp xam ne bii dañ koo soxla, def mobilisation xàccandoo dóorandoo xol yi yéeneen tey jàmm, bu ñuy dem ne daan jëli yomb yooyu nga naan mooy métti mooy gën a yomb sax, dañ lay jàpp rek sànni fële. Waaw, loolu la rek, te ñoo ngi xàccandoo ñoo ngi dóorandoo, ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi saa bi amul benn werante.
Waaw, yéen a bokk ndey yéen a bokk baay, mais yaakaar naa ne gis nañu tamit écurie Waalo li nga xamante ne ni mooy mag ña fa nekkoon, ay ñoom père mamam bu mag ba ñu mel ne parfois dafa mel ni yéen bis yi ñooñu absence ñooñu da si daal di jouer, da si daal di feeñ.
Waaw, da ciy feeñ bu baax, waaye suñu coach Arona Sall moo ngi fi di bay waaram waaram bu rafet, di nuyu suñu président bu baax a baax. Président moo ngi ñëw di jàpp si écurie bu baax a baax a baax. Coach moo ngi fi di bay waaram bu baax, moo ngi fi de mel na booy de moo yar booy yëpp, kon xam na leen bu baax a baax a baax a baax. Na ko ñëw gars yi jàppale rek, fekk si ko si liggéey, wéet na si école bi rek, moom kat seul moo fa nekk, bu absenté sax du am ko toog siège.
Kon moom ñoo ngi koy ñaanal suñu course Arona Sall, suñu borom guddal fanam, wër ay cëram. Waaye mu ngi ci liggéey bu baax a baax a baax. Lépp looy xalaat pour nit teg ko mbërëm poulain mu am ndam, mu ngi koy teg ay mbërëm. Muy suba, muy ngoon, muy tàkkusaan, muy timis, léppam lay bàyyi, day dem entraînement fajar, day indi gaay ngoon. Bëggul xam dara lu ump ko quoi, moo ngi si affaire bu baax, waaw.
Maa ngi lay jaaj.
Mais maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax maître Dan bu Abdou, maître Jalikan, suma nit, suma xarit, sama kilifa. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di jaale sama benn paa ma doon ñaanal bu dëkk Kolda. Maa ngi koy jaale bu baax, di ñaan suñu borom mu yërëm ko te xare ko àjjana yu gën a kawe si barke yonent bi. Du nuyu képp ku may ñaanal naan ma leen yokk ñaan gi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Képp ku may ñaanal. Maa ngi nuyu nag waa Kaolack gi ma jógee bu baax, Cheikh Mayen Cissé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ñoom Abu, ñoom Mamour Ndiaye, maa ngi nuyu gaa yëpp. Abu Taalibi Cheikh Mayen Cissé dañ siy jàpp bu baax. Waa mel na Baye, maa ngi nuyu Baye Seexu Sissoko borom Kaolack, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Baye Seexu, di nuyu taalibeem Aliou Koli, naan Baye Seexu maa ngi koy nuyu bu baax, sama kilifa la, sama xarit la bu Medina Baye. Baye Seexu Sissoko maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, lépp lu yéene si liggéeyal ko Baye, yàlla na ko suñu borom mottali. Day jàpp samay bis, doomam laa, léppam laa. Di nuyu suñ Baye Cheikh Diagne, suñ Cheikh Diagne, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, sama sëriñ, sama xarit, sama papa Thierno Mamadou Tivaouane, maa ngi koy nuyu ak waa Daara ja ak Maodo doomam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak waa Daara jëpp. Di nuyu Alaaji, sama sëriñ, sama xarit. Maa ngi nuyu képp kuy bëggee Caat bu Waalo, waa syndicat aw ma seen fay bu baax a baax. Di nuyu képp kuy jàppale Caat bu Waalo. Ama Dia borom Mbaaja Pël, aw ma fayam, taxawu na ma côté bu ne, moog Laay Bamba ak Mbay ak Insa ak borom dëkk. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, waa Mbaajo sama dëkk la, maa ngi leen di nuyu ñëpp tout. Di nuyu waa Mbel Xaw, di nuyu sama ndijaay fi nekk yëpp. Di nuyu Laay syndicat bu baax a baax ak Sam, dañ ciy jàpp ba dara dul dara, lañ si dal di jàpp ba léegi. Ak Ndaayaan Awa Balla, Ndaayaan Awa Balla maa ngi koy nuyu bu baax a baax, grand mood da ciy jàpp ak Pa Cheikh Yadd, suma sëriñ, suma xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñi dañ may jàppale di yëkk seen alal di ma jox. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Mbay Gay, Mbay Gay bu Déthié Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, naan ko yàlla na suñu borom yokk teraangaam, yokk léppam. Gis na ni mu taxawoo Déthié Fall. Di nuyu Omar Sané directeur, ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yokk ay xéwalam ak teraangaam bu baax. Omar Sané directeur, man Caat bu Waalo maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu grand Andaw Ndiaye nag, lii génnal ma ko te yàlla tax. Maa ngi nuyu grand Andaw Ndiaye, musuma neenal ba muy bëri ba léegi. Andaw Ndiaye musuma neenal, taaliba maam Cheikh Ibrahima Fall. Man Caat bu Waalo maa ngi lay ñaanal suñu borom yokk say xéwal, yokk say teraanga, Andaw may la gudd fan may. Di nuyu Pam Mama Fall bu baax a baax a baax. Pam Mama maa ngi koy nuyu, Pam Mama maa ngi koy nuyu, yàlla na suñu borom yokk ay xéwalam, yokk ay teraangam. Di nuyu Habib sama xarit, di nuyu Ibou Dias, Serigne Gueye, Maurice Sadiq, Ibra Cheikh Babou, Bamba Babou, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi siyaar ñëpp. Di nuyu su ma juumee nag ñu xam ne nit a matul. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Di nuyu président Zal, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ak Zal Café, Zal borom ñetti mbaar, maa ngi koy nuyu président, ak Zal yu café gi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama benn Thomas, démb loon anniversaire am, borom yëmbal, doomu nday Papa Dia. Caat maa ngi naan la dundal ba say may di baawaan, yow loo dund doyul, sama xarit nga, sama nit nga, affaire day cata sax nga laalal ma. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw.
Ma ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, comme ni mu ko waxee saa su ne. Mais ñu ngi jóge jaajëfal ki nga xam ne mooy Omar Sané, directeur de l' agriculture. Moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, ni ko baax la, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal li nga xam ne moom sumb am yéene ko ci Gounass, suñu borom daal di koy àggale. Kon ñu ngi leen jaajëfal, joxe dig daje beneen yoon.
Modou Gueye ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, ak as bi ci Lo Sarr ak Baye Faye. Di sant lépp ah, international da ciy jàpp bu baax a baax, lépp international, lépp da ciy jàpp bu baax a baax international. Naan gars yi na ñu tëgal combat rek fu mu ne lu manqué woon, yàllaa ngi dogal moo ngi ñëw ñi ñuy jàppale. Kon ñoo ngi sant lépp bu baax a baax international, suñu combat da ciy dugal loxoom bu baax, waaw.